Salaamaaleykum téléspectateur de la Zone 7 TV. Tey nag xibaar bu ñu leen indil mooy kooku noonu ngeen gis ci écran bi, mu ngi tudd Lamine Ndiaye, mu ngi réer ay mbokkam depuis alxamis bi weesu ci 30 septembre bii nii 2021. Mu ngi dëkk Bambilor, këri kaw Kër Baay Ñàpp. Lamine Ndiaye réer ay mbokkam di booba tey gisuñu ko. Yaayam mu ngi tudd Awa Seex Ngom, papa mu ngi tudd Dudu Ndiaye. Mu ngi am 25 at. Xaw a xel bi nag xaw a am dépression, maanaam xel bi neexu. Ñu ngi koy seet depuis booba tey, mbokkam gisuñu ko. Ku ko gis nga woote ci numéro yooyu noonu nekk ci bande d'écran bi, muy 78 386 18 88, 78 386 18 88, wala nga woote ci beneen numéro bi mooy 77 732 25 49, 77 732 25 49. Ku ko gis rek mun nga woote ci numéro yooyu noonu jox ko famille wa. Jërëjëf.